Jug mu jug noonu àggali julleem. Loolu daal lañ ko sant. Bu fekkee nag diir bi mu dugg ci avion bi doon diir bu yàgg, xëy na balaa waxtu wee jeex danaa wàcc ci aéroport bi, kon li gën mooy mu bàyyi wàcc suuf si julli. Waaye fekkee wóor na ko ne bu duggee balaa mën a wàcc rek waxtu wa jeex, kon borom xam yu bari bari ubbee nañ ne sëñ naa julli ci avion bi ci sàrt muy jublu xibla waxtu wu nekk ba keroog julli koy jeex. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi, xam naa laaj bi mooy mujj. Mu ne lan mooy àtte jigéen joo xam ne li boroom këram bëgg ci moom du ko nangoo def, mu ne ndax loolu dana am jeexit ci ay doomam yi mu am moom.
Xam naa jeexit ci doomam de moom siiw na ci aada ñu koy wax lu bare bare moom, waaye li sax ci diine daal moom mooy def na bàkkaar moom jigéen ji bu fekkee la ko borom kër bi woo nekkutul mooy Yàlla. Ndax jigéen daa bokk ci li ñuy wax hadiis bi ñu jàngoon léegi, mooy topp borom këram daa bokk ci sabab yi koy tax a dugg àjjana ci lu gaaw. Te am na hadiis bu ci ñëw sax boo xam ne Xataada moo ko solo woon, wax ne jëlee na ci Kaab Ibnu Ubay, mu waxoon ne jigéen dégg na ne wax na, mu wax ne te ñaari saxaaba lu mu wax mursalu saxaaba dañ ko jàppee hadiis. Mu wax ne jigéen bu àllaaxira lañ koy njëkk a laaj mooy ak julleem, julli juróom. Bu awee yoon ñu doon ko laaj nag bu fekkee amoon na borom kër, digganteem borom këram nu mu demee woon. Te lii mu wax ni ñàkk topp borom këram di daal bëgg a dugg. Kon bu fekkee borom kër bi li muy sàkk ci moom lu ko yoon may la, kon na ko ci fekk si. Bu ko defee rek mën na ca am bàkkaar, te bàkkaar boobu mën na ko indi ay jafe-jafe ëllëg. Kon daal jigéen daa bokk ci ay jaamu Yàlla am muy topp borom këram ci loo xam ne yoon terewu ko. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi, kon ñu ngi delluwaat bu baax di sant sëriñ Cheikh Bousso Hassane bi nga xam ne moom la ñu àndaloon tey ci jataayu gàgganteku bi, ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi na ko ci laaj yi bàyyeekoon ci mbokk yi. Ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma